Delloo bunt bi.
Li may gis mooy yaa ngi am xaalis, saraxel piis bu bees wala tàndarma daa jot Moo xam kër gu ñu étage.
Nga def? Ça va, alhamdulilah, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Looy def fii?
Man daal yow damaa nekk ci ay jafe-jafe.
Ku gàtt ki ngay sekkaranteeg moom dara.
Bëggoon ko ma xoolal samay jafe-jafe.
Ku la jox nomb kër gi ngay jël loolu dañoo am ay xam.
Sa jafe-jafe nga bëgg la xoolal. Yow sa doom, sa doomu, sa caat bu ndaw bi dafa réeru. Man gisu na ko, man gisu na ko.
Axrajan maxrajan.
Man gisu na ko, man koroma ko, gis na ko, gis na ma doom bi mu ngi nekk nii.
Sëñ bi wax nga dëgg.
Man gisu, man maa ko mën a feeñalu.
Kooku moo tax fan yii añuma.
Añoo.
Réeruma. Dem duus sax daf may të, ndax ku lekkul doo dem duus. Li may def daal lenn la, muy saw rek.
Saw rek.
Lillahi wa rasuli ak mbokk.
Man gis na ko.
Dimbali ma. Ñaata laa lay jox ci xaalis?
Da ngay wutu ginnaaw këru, ginnaaw këru mooy suufu kii bi.
Ay puub.
Wala ginnaaw këru. Nga boole ko ak libaru doxatu.
Libaru doxat.
Doxat.
Paraj.
Maanaam eru, mais sa eru bu yow, sa eru yow, sa eru ak libaru doxatu.
Maa ngi lay dégg de.
Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Nga boole ko ki juróom-ñaari karaw cokk kii nu tudd sindax. Juróom-ñaari karaw cokk sindax ak sa karaw bakkan yii nga am si juróom-ñaaru.
May ma. Sëriñ bi.
Waaw, après nga saraxe ko.
Dégg nañ la. Bu fekkante may ma.
Troisième bi.
Waaw, troisième yow la ñuy déglu.
Sere sëñ bi, man may waxu, man may sere koromaxu fii.
Bu ma laal de.
May koromaxu.
Waxal te bu ma laal laa la wax.
Waxulu.
Booy booy, da ngay fen. Deuxième bi, bu dee ay paraj ginnaaw kër wala ay doxat mooy tax mu feeñ, bu yeboon na réer ba faatu fa yàlla.
Day wutu.
Xamoo dara.
Day wutu paanu laydur.
Waaw.
Paanu laydur.
Waaw.
Nga mëq ko.
Waaw.
Nga naan ko.
Boo jox ko sa ndey ak sa baay.
Sëñ bi, yow da nga bëgg dofu, da nga bëgg deewu xanaa.
Yow xamoo dara.
Ma ne koromaxu kenn du waxu man.
Yow maa ngi doon comprendre, yow sëriñ bi la ñu bon xalaas.
Ban xalaasu?
Ndoy baan, ndoy baan ba doon lex nga ndaya.
Ndoy baan, man maa ko ñaanalu.
Yow yaa mën a
Ndoy baan, man maa ko def mu ñaaw. Man maa tax ndoy baan ñaawlu.
Waa, xam nga dara.
Abaabu ngay gis nela boobu noonu. Nela boobu noonu man maa ko saw su nel.
Aba.
Waaw, man maa ko sawlu, maa ko saw su nelu. Man su ma la sawlu yow, sa karaw, sa bopp du am karaw.
Waaw, aba ndayam ak baayam daa liggéey. Yow mii la sa ndey ak sa baay liggéey.
Da ngay dagg sa nopp bi, nopp góosu ak bu duraatu.
Yow xanaa sacrifice nga may digal.
Sa doomu nga bëgg mu feeñu. Nga luqi sa benn paru peru bëtu bi. Nga saraxu ay tanu. Mooy yi naaw fur.
Waaw, voilà, jeex na.
Nga saraxu.
Waa, jeex na. Sëriñ bi, du ma la wax sëriñ bi ndax yow da ngay yàq deru sëriñ bi. Yow li tax.
Wutal.
Wuy ma, wuy ma, xam nga dara, xam nga dara. Def jox ma ay laaf wala nga def may donc may laaw da dafa na ni dara xamoo ko yow.
Sëñ bi, bul dooru, attends, attends, bul doorulu, man koromaxu kenn du dooru. Man Mali la dëkkur, déglu ma waxalu. Ngay wutu mattu, ngay wutu mattu mi nekk si tuufu maladu matt ak leebaru teeñ.
Waaw.
Nga supp ko. Nga naan ko après.
Tey la.